Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen a ci seen chaîne HD 221 TV. Xibaar yi ci gàttal, ki leen koy jox di seen mbokk, seen xarit Dado Socé. Di leen ñaan rek ngeen di ko teelu saa su ne ci HD 221 TV. Ba tey ñu toppal leen kii di président Ousmane Sonko. Ñu samp ab laaj rek jëmale ko ci moom, ndax daal war naa wuy ji foofa ca tribunal bu Ndakaaru Njaay niki altine yemoo ko 8 fan ci weeru mai bi ñu nekk, ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Mame Mbaye Niang. Ñuy samp laaj nag naan moom Ousmane Sonko ndax dina wuy ji wala déet, ndax daal la ñu njot mooy moom Ousmane Sonko moom dafa nara rek daal di zappé, muy maanaam rek dóor dóor ko ci xeer yi ba du wuy ji foofa ca audience boobule. Ba tax na daal kii di maire Ziguinchor bi daal dinay jàpp sax ab conseil, ab ndaje bu mu war a def ak ñi nga xamante ni ñooy ay conseillers municipaux am foofa ca Ziguinchor. Mu jàpp ko nag ci même bis bi nga xamante ni ca la war a wuy ji ci digganteem ak Mame Mbaye Niang, muy altine yemoo ak 8 fan ci weeru mai. Ba tax na daal nee nañu sax kii di Ousmane Sonko jot nañ ne du xand benn yoon foofa ca tribunal. Bu ñu sukkandikoo ci suñuy naataango yi Sénégal 7, nee nañu woote boobu nag foofa ca Ziguinchor mi ngi ko woote gannaaw bu 9h30 jotee. Woote ba nag ñu fas yéene waxtaan rek ci juróom-ñetti ponk. Ba ca njëkk mooy dinañ waxtaan ci stade bi nga xamante ni moom la ñuy duppee Jules François Bocandé, waaye tamit dinañ wax ci wàllub poursuite judiciaire, dinañ wax ci wàllub napp gi, wax tamit ci wàllub li nga xamante ni mooy autorisation spéciale FDD BIT bu 2023 ak yeneeni waxtaan. Ci noonu nag laaj boobu ñu samp rek daanaka ñu ngi ko jëmale ci Ousmane Sonko, ndax dina wuy jàmm déet. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fees. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, dinañ jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.